Asalaamaaleykum mbokk ñuy seetaan à travers MPROD, maamaat mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen ci li nga xamante ne mooy émission bu mag boobu di Kër Jami Gueye. Tubaarikàlla, macha Allah, nee naa leen chaque jour ci lu leen di neex, li ngeen di bëgg ak li ngeen xamante ne mooy découvert, ci laay dox ak yéen. Chaque jour ma génne leen lu bees loo xamante ne li ngeen découvrir ay nit yoo xamante ne amaana ils sont pétris de talent, xale yu fees del ak talent, macha Allah, am carrière, am avenir ci li ñuy def. Man ñoom laay dem xooli fa ñu ne, ma dugg ci biir, ndax damay xuus tamaam fit. Tubaarikàlla, génn leen jàkkaarloo sénégalais, ndax nee naa leen ci lu leen neex laay dox, rawatina yéen waa diaspora bi, fépp fu waay toll rek maa ngi lay ziar di la kontaane. Tey nag ma am invité de marque, di benn xale boo xamante ne ñu ngi koy wax Cheikh Fall, ñu gën ko xam Cheikh Nar Fall, di taalibe Chérif Abdourahmane Fall Tilala radiyallahu anhu, di waajur Serigne Abdou Aziz Fall Tilala. Cheikh a ngi nii nag toog, tubaarikàlla, di taalibe Serigne Fallou Tilala nag. Cheikh, nuyu naa la.
Ah, maa ngi lay fay, Jami, sama rakk ji. Mbaa yaa ngi am jàmm? Naka dimanche bi? Di lu nuyu, di nuyu nag téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo safoo di seetaan Impro. Ah, ñi ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen kontaane, di nuyu nag waa Sénégal gépp, rawatina waa Pikine ki nga xamante ne fi laay yeewoo, ah, Pikine Daaru, ak waa Colobane Saloum, Colobane Signy. Waaw, seen doom a ngi nii daal waaw.
Tey jii bu ma la doon wax wala ma lay laaj, nga war ma wax, dama naan la kan mooy Cheikh Nar Fall, loo may tontu?
Waaw, Cheikh Nar Fall moom mi ngi ni benn taalibe la, en plus tamit nekk artiste danseur, nekk artiste boo xamante ni itam mi ngi dox ci wàllu musique, te it mi Cheikh Nar Fall daal a ngi nii daal, l'artiste. Waaw, côté boo ko làmb rek, boo ñëwee fekk ko fi mu fees dell.
Xam nga Cheikh nag, man moom man dama xam nga dama doy waar, dama yërëm kenn. Quand on parle d'artiste, maanaam li muy ëmb day bari. Tey mi ngi mel ne nga ne benn garab gu taxaw firi branche yu bari, y a différentes branches. Comprendre nga? Artiste lan nga ci boppam, précisément?
Waaw, man nag artiste danseur la, artiste danseur la, ndax danse moom ci la ma Sénégal gën a ràññee. Ndax boo ne Cheikh Nar Fall moom, yaakaar naa ne Sénégal artistes yi xam nañ ne Cheikh Nar Fall mi fecckat la. Mais nag dafa am loo xamante ni dafa nëbbu woon ci Cheikh Nar, Cheikh Nar bëgg ko génne, te incha Allah loolu mi ngi ci yoon bi, mi ngi ñëw.
Loolu naa ci ñëw ak yow léegi, ñu xool nan nga def ba xam ne loolu ba ngi ci yow, yow kenn génne ko, yow nga ne yaa koy génne sa bopp. Naa ci ñëw ak yow. Cheikh, kañ nga commencé fecc?
Waaw, fecc nag yaakaar naa ne bi ma nekkee xale laa ko démarré. Maa ngi ko tàmbalee ci dëkk bu ñuy wax Colobane Signy, nga xamante ni fa laa njëkk a amee trophée ci fecc. Waaw, c'était en 1999. Waaw, ci laa njëkk a am trophée. Waaw, ci laa njëkk.
Am ban âge?
Boobu maa ngi am ay kii 15 ans yooyu, maa ngi am ay 15.
99 nga am 15 ans.
99 am naa 15 ans.
Ki morom tonton Medoune la.
Waaw, 99 fekk na ma am 15 ans. Waaw, boobu wax dëgg Yàlla am ma doon def sama examen. Ndeysaan, du ma ko fàtte, monsieur Ndiaye directeur ñëw ba suñu kër, daal ne sama maam bam na ko, mu ne ko xale bi bàyyi leen ko mu suivre li muy suivre, ndax bu ngeen ko ci bàyyee amaan na ëllëg mën na ko jural leneen. Fekk ne boobu sama papa mi ngi ma koy tere, sama bàjjen yi aussi noonu, mais xew bu fa mës a am rek man maa koy toj man. Waaw.
Tey jii bu ma doon laaj Cheikh Fall say jaar-jaar ci fecc, ci ñan nga jaar ak yan tolof tolof nga dund ci li nga xamante ne mooy fecc?
Waaw, sama jaar-jaar nag mën naa ni bi ma ñibbisee fii Dakar, sama yaay jël si ma, sama maam gaañu, sama yaay jël si ñu Saalum indi ñu. Bi ma fi ñëwee jaaroon naa jami fu metti, waaye nag bi ma nekkee ci wàllu aar moom, wax dëgg Yàlla am Yàlla boole ma ak benn jëmm muy Oumou Sow. Waaye avant may tàbbi ci Oumou Sow, am na ci loxo yu ma njëkk a jaar, ndax jaar naa ci bale Seynabou Diop bu Touré Kunda, jaar naa aussi ci Jonkunda Blaise Senghor, ne fekkoon fa ki nga xamante ne moo di Pape Maguette, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla suñu borom bi xare aljana, ak ki nga xamante ne moo di El Hadj Diouf, jëkkëru Rama. Waaw, ñooñu ñoo ma njëkk a fecculoo. Waaw, ñooñu, kooku moo ma njëkk a fecculoo, ne ma Seex Naar, ne ma bale bi, bale sabar bi buy tijji rek yow yaa koy tijji. Moom moo ma njëkk a def loolu, El Hadj Diouf, ma koy sali bu baax a baax, ak ki nga xamante ni moo di Mamadou, moom tamit moom laa fekkoon bale ki nga xamante ni moo di Seynabou Diop Touré Kunda. Moom moo ma doon jox ay pas de danse, lu ma mën ci jéembe rek moom laa koy santee. Waaw, léegi nag bi Yàlla dogalee journée mondiale de la danse am, nga xamante ne artistes yëpp dañ fa nekkoon ci Blaise Senghor bi, Oumou Sow ñëw fa. Bi mu ñëwee muy jouer morceau yeelaa bi, bi muy jouer morceau yeelaa bi rek ci laa jóg di fecc noonu yeelaa rek. Après ci la ma songu, may ma xaalis, jox ma numéro téléphone am, ne ma ñëwal sama kër. Ma ñëw këram, mu ne ma sama groupe de amagul góor bu fiy fecc, waaye nag bis bu ñu amee góor ñu fiy fecc, yow dinaa lay woon nga ñëw di fi participer.
Mu ne ma: "Mais baa yaa ngi góorgóorlu?" Ma ne ko: "Maa ngi góorgóorlu." Yàlla dogal mu ne ma nag: "Demal ci bale yi nga gën a jàng, ndax artiste, pour nga nekk artiste, il fallait que nga nangoo jàng." Moom njëkk na ma conseillé loolu. Bi mu organisé li fa formé groupe bi nga xamante ni moo di les Amazulu, nga xamante ni ñoom Papa Cigarette ñoo fa nekkoon, Thierno Ndiaye, Cheikh Diallo, ñooñu ñoo fa nekkoon. Mu woo ma, ma ñëw, mu dénk ma ñooñu nag. Après nag sama mbappat ci aar ci ñooñu la tàmbalee. Dama daan jógee fii Pikine di dox jaar Maris, génnee Maris, dem ñaari tali di jàng ci aar. Waaw, loolu jaar naa ci aar. Mais nag li nga xamante ne moom moo ci metti nag, wax dëgg Yàlla doy na waar jëm, mënu ma ko expliquer.
Mën nga ko, war nga ko mën a expliquer.
Waaw, mi ngi noonu. Métit bi moom am na benn affaire boo xamante ne ndeysaan dama ko ci rappelé wu. Boobu maa ngi Caaroy Azur, sama kër maam, parce que sama kër maam Baba Ndiaye, ma di ko nuyu bu baax, ndax boobu xam nga booy soog a débuté art, am na doo am yenn fit yi ci sa yenn parents yi peut-être, ndax kooku moo nekkoon adjoint maire Pikine te kilifa la, comprendre nga. Tey bu ma daan dem di répétition, dama ko doon nëbb. Yàlla dogal am na benn doom bu fa nekkoon ku tudd Ba Sengal, kooku moo ma daan may ay 200, may jógee Caaroy Azur di paas. Benn jour Yàlla dogal nag aw ma xaalis jami, ma jël bus. Bi ma jëlee bus bi, ndeysaan ñu ñëw ba ci Abbas Ndaw bi, kii receveur yi daal di yéeg. Bi mu yéegee, ndeysaan fekk moom ma tax mu ne ma: "An sa ticket?" Man ko: "Ku baax, aw ma ticket te fi ma jëm nii." Ma man ko: 8 heures laa war a dugg. Boobu maa ngi répété ba ci Jonkunda. Mu daal ne ma ni: "Foo loto an sa ticket laa la wax, li ngay wax ni waxuma ko, ay waxu daan ci sareen ngay wax." Après ndeysaan mu jàppal bàyyil, mu poñe ma ne daf may yóbbu. Affaire ndeysaan gars yi nekk ci biir bis bi ñëpp, kenn ku ci nekk daal di jóg ne no bu grand, bul defee nii, bul defee nii. Après ndeysaan, mais ni ma ko defee nag, xam nga ma am kersa nag, ma jooy. C'est parce que loolu yëpp bëgg aar moo taxoon ma def ko, ndax ci bale bi ma doon répété, 8 heures laa war a dugg, te 8 heures bu ma fa fekkul, amaana mën naa toogaat une semaine yooyu, ci biir semaine boobu yëpp du ma répété, comprendre nga. Ma jooy nag, xam ne li may daj nii aar man moo taxoon ma xamoon ne bis dina ma sa ñëw, aar dina ma sa fay. Waaw, barki Serigne Saliou, metti woon trop nag jour boobu, journée boobu xaw ma lu ma yendoo. Dama doon dem sax Blaise Senghor, su ma demee Blaise Senghor du ma mën a lekk.
Bàyyi Cheikh, dama ne, xam nga man xam naa te mun naa ko wax. Mais nettali ci gémmiñu borom lay dàq. Am na loo dund ci aar lu la gën a metti que lii ngay wax nii?
Waaw Jami, am naa lu ma dund ci aar lu ma gën a métti, ndax yow fekkee nga lépp. Am na benn bis boo xamante ne dinaa ko expliquer. Ndeysaan dama nekkoon ak sama yaay, dafa génn àddina, ma nekk suñu kër, te xam nga famille yi buñ la gisee nga nekk géer, pour ñu accepter aar day daal di doy waar. Ma nekk ak sama maam boo xamante ni sama yaay bi muy génn àddina moom la ma dénkoon. Mais xam nga des fois am na yenn problème familial yoo xamante ne xam nga rek mënuñ ci, foog nga am ci tuuti loo ci xuus, mais xëy na aar bi may def peut-être neexu leen.
Mais foog nga leeral tey tax ndax ñoom amaana ñu ngi lay seetaan, àdduna ñu ngi lay seetaan, nga leeral leen.
Mu ñu ma dem nag jouer ji benn soirée Ravin. Ma demee soirée Ravin, soirée Ndeye Guèye, maa ngi ñibbi si ay 6 heures du matin, ah ay xaw ma ay 7 heures, 7 heures ci suba. Bi ma ñëwee nag daa dugg sama néeg tëdd. Bis boobu bokk na ci bis bi ma gën a marqué, loo xam ne su ma ko xalaatee rek. Waaw, ma tëdd. Bi ma tëddee, sama benn xarit bu ma àndoon, sama mbokk fecckat la, bay laa, man ak moom ñoo ànd jour boobu. Ndeysaan ñu tëdd. Bi ñu tëddee noonu di nelaw, bay laa jékki-jékki ne ma: "Cheikh Naar," mu ne ma téenal ci kaw. Ma daal ne ko, mu ne ma: "Cheikh Naar, ñi ngi teggi sa ardoise su nekk." Waaw, ma ne koy: "Tëddal di nelaw, xanaa da ngay gént affaire yooyu noonu." Mu ne ma: "Noonu géntu ma, mais ñi ngi dindi sa ardoise bi." Après ndeysaan ci laa gis ci kaw benn ouvrier bu fa nekk. Après mu ne ma: "Jugal, dañuy dajji néeg bi."
Dajji ko ndax yenn raison?
Ndax yenn raison, peut-être art bi may def, xam naa ne peut-être neexu leen, art bi may def neexu leen.
Te waxuñu la ci dara.
Te waxuñu ma ci dara. Bis boobu bi ma génnee foofu, mi ngi tombeek nawet. Jami, buntu Pikine laa doon fanaan. Fanaan naa fa une semaine. Mooy fii booy yi Gainsman yi di toog noonu. Moo tax ñooñu dama leen fonk, dama leen di téye. Xam lu tax ma téye leen? Parce que damay xam ne ñoom foofu ñuy tëdd noonu, est-ce que ñoom seen coobare la? Moo tax ku ci am sa njaboot na nga ko téye.
Te léegi yow ba tey say mbokk ak sa maam bi nga naan moom la la say bàyyil, amul benn inquiétude envers toi pour lijjanti xool fooy nekk, fan nga doon lekkee?
Waaw, fi ma doon nekkee nag, ci yow laa nekkoon Jami, ak ci Bintu Kamara Ak ci kii ak ci yéen, yéen a ma boole ak Jibi Gueye mi nga xamante ne tey jii mooy sama lépp, sama genn wàll, ndax Jibi Gueye dëkk naa ak moom presque.
Mais loolu bizarre na tamit de. Nga tëdd saa gis nit bu tëdd, ñuy teg ay ardoise nii, ngay gis asamaan si direct.
Waaw, mais lépp ak cant la, Jami, lépp ak cant la. Xam nga loolu noonu bu amul woon, amaana peut-être du ma am jom mën a dimbali sama bopp. Am na loo xamante ne bu la ko nit defee rek, daf laa ñaax, daf laa sas. Loolu mu may jom tey maag sëñ Bamba. Te ba léegi nii maa ngi góorgóorlu, waaye xam naa ni doom ju am fulla ak fayda laa. Barke maam Cheikh Sidi Ibrahim rek laa gëm. Cheikh Ibrahima bu ma ko bëggee ba tey, ànd ak moom ba tey, Jami, jaaxleetuma dara lu ma mën nar a métti ci sama.
Ànd ak moom des ginnaaw.
Fajal na ma ko, barke Sidi Ibrahim.
Mais tey ji boo ma doon wax lu la gën a neex, bés bu la gën a neex ci aar, lan nga may wax?
Waaw, bis bi ma gën a neex ci sama aar nag bokk na ci bis bi nga xamante ni moom laa dem ambassade, ñu may ma visa. Maanaam may gi ñu ma ko may sax du dara, mais geste bi ak ki ko def looloo ma neex.
Ku ko def loolu?
Thierno Ndiaye, naaru Adja Ndeye Cissé, Alaaj Ibra Ndiaye baayam, Séri Marie, baayu Marie, baayu Tamar. Non, loolu nit bu la defalee lu baax, Jami, foog nga wax ko.
Am na solo si.
Geste bi mu def dafa noble, ndax ñun ñi doon ànd bëri woon nañu trop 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 trop, barke Cheikhul Khadim, waaye mu tànn ma ci ne man maa ko doy. Te dégg na ci lu ne nag, barke Sidi Ibrahim, dégg na ci lu ne ba ni ñu tukkee Europe, dégg na ci lu ne. Mais heure bu gëstoo rek ne ma Cheikh ba noonu ma àdduna neex moo la mas la fàtte, ndax bisu kër bi ma tëddee réanimation bi ma ne xifeet sama ñeenti bët yi ci say bët la taseel. Te nekk na ak moom 3 mois yoo xamante ne ñaari tali nekk ci feebaram, di ko guddil, di ko bëccëgal. Kon kooku lépp lu ma war a fay rek fay na ma ko, man maa ko deseel. Yàlla na ko Yàlla suñu borom bi dolli taxaw.
Kon Cheikh, fi ne nii comme que waxtaan nañ ba xol yi commencé tooy, daa mel sànq danga ko doon jooy te jooy goo soo bu fi jooy, man boo jooy damay jooy, sama xol dafa jege, xam nga nitu ndox laa, damay dem. Léegi dañuy dugg ambiance normale, nga ambiance wane sa beneen talent. Ma ñëw si yow nag, lan moo tax yow nit ñi ñeneen ñooy loqati seen talent ci yow, mais yow yaa génne sa bopp sa talent tansu?
E gësëm lu ñor tàbbi wali sa yaay dafa sëy, kon gësëm ku mer tampi. E gësëm lu ñor tàbbi wali sa yaay dafa sëy, kon gësëm ku mer tampi. Xolal awo bi ngay dugg ci biir kër gi kenn ñemewu fi, nga sa yëfi sa jom, sa yëfi sa barke, sa yëfi sa alal, nga bëgg sa jëkkër, bëgg ay mbokkam te jàppale ko. Yow sonn muñ, tay yi muñ, bëgg a dee muñ, ku muñ mu xolal ci ne Juuf wali penda mangat mi ci bele li moo di beytil ma jigéen mboor ali ma jigéen mboor. Xolal aawa yaay, aawa yaay, aawa yaay, yaay sunu aawa, yaay sunu yaay, aawa yaay. Xolal Isa Gueye aawa la, sama yaay aawa lay doon. Jëbu yaayu Jaara bu soo, sama yaay aawa lay doon. Xolal bu yaay di lebal doom, woy be sa tax bu yaay di lebal doom, be sa tax bu yaay di lebal doom. Xolal Jami Gueye yëngul, Gueye bi soori la, Gueye njambeeg maar doxal woy wa yàgg na. Umu Sow yëngul, aji kuma jaay sa yaay kat woy wa ndeelu nga. Mbokkum yaayu Muna Sekk, mbokkum yaayu Sité Cissé yaay borom Paris, mbokkum yaayu jële talkat kenn demul bala. Xoolal ci suuf rek. Moustapha Fall sama baay Fall ci ndii la jéy lat sukaabe borom jaam ñi baddo fa gàmmu ak fa gàmmu Fall ak yoro yoro mi ci siin ak yoro mi des ajoor bi lay ma baaxi maam Moustapha arama yaayam aram tuuti njaaye yaayam biram jéeme ay sa njaay ko daaru bige sàmb leen jëlal mbay layti njaay lay teg layti cukkuli cukkuli njiglaan njiglaan sere doonay farba.
Doonay Biram Paate. Xoolal bu yaay di lebal doom, yow bés a tax bu yaay di lebal doom, bés a tax bu yaay di lebal doom, bés a tax bu yaay di lebal doom.
Waxaatal loolu, waxaat loolu. Wax dëgg Yàlla, man sax xam naa te Cheikh danga maa bett vraiment. Tey moom bett nga ma. Xamoon lii ngay def ci taasoog ay bongo, te dangaa mel ne dangaa formé groupe bongo. Groupe bi nu mu tudd?
Waaw, xale yaa ngi nii nag, Faaleen gi laa leen tuddee.
Faaleen gi.
Faaleen gi laa leen tuddee. Nit ku ci nekk da ngay fier ci sa bopp. Man Fall laa sant, te ku sant Fall ku ci nekk si Ibra sa maam. Barke Sidi Ibrahima. Faaleen gaa ngi nii.
Loolu ris na de, daa bay Mame Sey Ndiaye, sëwri Mame Sey Ndiaye.
Lépp daal si Ibra laa ko delloo. Sidi Ibrahima moom rek laa gëm, moom rek laa bëgg, mooy sama xol, mooy sama lépp. Ci moom laay dox suba ma ngoon. Lu mu amul bëgguma, lu mu raxul rek sama yoon nekku ci. Leer na, noonu la kaawi demee.
Sa passage nekk de fecckat à taasukat. Lan moo inspiré taasu?
Waaw, taasu nag li ma ci inspiré mooy doomu Saalum Saalum laa. Fekkee naa ngonaar.
Nga ni?
Waaw.
Man loo fa waxaat duma bett, ndax nee nga 99 fekk nga am 15 ans di fecc yow.
Kon xanaa kon jomme dama ne la.
Yaa ngi Medina Maase.
Am lu am benn problème. Paa baa ngi nii.
Sa takkoo waxal Sénégal may sa takkoo.
Sama takkoo bi maa ngi nii. Nee naa la dundaguma 100 at, waaye toog naa ak 100 mag. Leer na, dundaguma 100 at nag, waaye toog naa ak 100 mag. Barke Sidi Ibrahima. Fekkee naa ngonaar.
Ngonaar.
Fekkee naa xaxar.
Xaxar.
Waaw.
Ak lan?
Fekkee naa ngoyaan. Waaw, doomu Saalum Saalum laa. Kon su ma waxee ay olof war na ma. Sama bopp bi nag bëri na ci lu ci nekk, mais maanaam pour ñu génne ko, moyen yi moo fi nekkagul. Comprendre nga? Te it ku mën amul, ku ñu dimbale rek am, te ku ñu jàppale nga dem. Waaw, maa ngi tàllal loxo nag ñëpp, waaye nag sama nijaay ji nag dama koy béral moom nuyoo, Alaaji Medoune Diouf, surtout buur ku siin ku ma ndoofeen bi nga xamante ne nee naa la bu wax ji bëree du moom, waaye bu jëf ji bëree rek mooma. Yàlla na sa jàmm yàgg, barki Sidi Ibrahima. Waaye sama rakk ji yàqoo ci dara, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Taasukat yi nañu waaj, maa ngi ñëw ci seen kaw laa jëm.
Am ngeen problème de, taasukat yi waaj leen.
Jamee ngi noonu, yaa moom loolu.
Attention Jami.
Waaw, léegi li ngeen a foo ko teg?
Yow.
Fu leer.
Xale yi saay saay ngi nii.
Xale Kon xale yi faaleen gi lii ngeen di def.
Xale yi saay saay ngi nii. Laa ilaaha illallaah, Cheikh Nar Fall li mu.
Kuñ fa fekk si
Si wax baaxul day yàq.
Wax baaxul, Cheikh Nar dañoo tere wax. Moo tax ñun ñëpp dañuy wallaay ak doy waar.
Dañ def
Waa àdduna yéen ñi may seetaan, dégg ngeen Cheikh Naar li mu wax, te dama koy dëggal nag tubaarikàlla, ndax ku dégg li mu wax da ngay xamante ne gone gu fawee ci peggu mag yi la. Mag ñee la jàngal, waaye yaay jàngal gone yi, ndax li ngay wax ku ko dégg day xam ne ay waxu mag la, macha Allah, maanaam ku mat tàggat te métier boo koy def, Cheikh daa war a bënn.
Ñeneen taxuta bari gan ku wàcc ñibbi. E nee leen ma jege gaar taxuta bari gan ku wàcc ñibbi. Xoolal Kolobaan Saalum rek laay ñibbi, ëttu maam Aram Moustapha Falay sama baay, Moustapha Baddoy Falay baayam Fall ca ndéela jéey lat sukaabe borom jaam ñi Baddo Fall fa gàmmook fa gàmmu Fall ak ma yoro Ousmane Wade sama baay, directeur des habitats. Dama ni jege gaar taxuta bëri gan ku wàcc ñibbi.
Cheikh, sa yaram daa tàng de.
Sama yaram daa tàng jami waxaguma.
Lay noppee taasukat Sénégal yi.
Sama yaram daa tàng, waxaguma dara. Ñi ngi góorgóorlu nag, ndaw laa, damay soog a door. Yàlla suñu borom bi am na lu ma may, waaye nag dafa fekk ne boo nekkee ci yoon, maanaam tey jii nii du artistes yi, ñun du ñëpp, kenn ku ci nekk am nga loo xamante ne yow yaa ko moomal sa bopp, waaye am nga lu keneen moom. Comprendre nga? Tey du man Cheikh Naar kese man maay dem.
Ndax lu kenn mën rek ñaare ko ko dàq, man ñii ñoo may dooleel. Te ñett du bëri. Man nag ñii ñoo may dooleel, ñooy sama doole.
Daa mel sa surprise daa egsi de.
Déedéet kay.
Kooku Alaaji Jibi Gueye.
Ah, sama seex baa ngi nii. Alaaji Jibi Gueye egsi na, sama seex bi.
Alaaji Jibi Gueye egsi.
Waaw, moom nag.
Defal nii may Jibi Gueye dugg si noonu.
Moom nag jiwookaay nii egsi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bàyyi nañ ci jàmm, Alaaji Cheikh Nar Fall.
Alaaji Jibi Gueye, nuyu naa la.
Ajaratu Jami Gueye mu baax mi, yaay Fall bi, maa ngi lay fay. Ah, di kontaan ci lii nag. Waaw, mais moom sama xarit la, lu mu nekk dama ci nekk. Barke Serigne Bamba. Di wax ne yàlla na jàmm yàgg. Cheikh Naar.
Jibi, maa ngi ñëwaat ci yow, nga nekkoon ci point bu am solo tey. Cheikh, su ma la doon laaj sa digganteeg fecckat yi.
Waaw, sama digganteeg fecckat yi nag, mën naa ni jàmm la ñu séq. Jàmm ji mooy bu ñu tasante ca programme, nuyoo, kenn ku ne dem. Bu ma ci amee complicité bu may am ak nit, yow mii la nga xamante ne man ak yow bokk nañu benn lal bu ñuy fanaan, sama rakk ji.
Sa digganteeg fecckat yi.
Waaw, sama digganteeg fecckat yi, soxna Jami, jàmm rek laa am ak ñoom. Bu ñu tasantee programme, nuyoo, ça va, ça va, ku ne dem. Bu ma ci amee lu may séq ak fecckat wala benn complicité bu may am ak moom, du la romb yow ak Bintu Camara ma ca Paris ak Thierno Ndiaye, ñetti fecckat yi ma la limal.
Cheikh, tey comme que yow yàgg nga fecc, yàgg nga tarbiyu aar, jaar nga ci pas mal de groupe, tey boo gisee loo xamante ne lu négatif la ci fecc bi, lan nga mën a citer loo xamante ne neexatu la ci?
Man fecc, Jami, maanaam dama ko bëgg ndax dama bàyyi lu bari ndax fecc. Dama doon jàng mécanicien, yàqal na ma sama mécanicien. Dama doon jàng tailleur, yàqal na ma ko. Tas na sama diggante ak samay mbokk. Yaa ngi dégg, li ma ci daj dafa bari. Moo tax su ma ci déggee lu ci xew lu tuuse fecc, yow leer na la, man damay stressé.
Lu ci mel ni lan?
Lu ci mel ni xale léegi sii nii, vulgarité bi ñu indi ci aar amu ci woon. Amu ci woon.
Góor ñi la wala jigéen ñi?
Ci góor ñi ak ci jigéen ñi.
Ci góor ñi laay njëkkee.
Léegi ci côté góor ñi mooy maanaam ñoom bu ñu tentul seen bopp mu weex, takkuñu seen jaaro, comprendre nga, wala ñu xeesal ba weex, pour ñoom jàpp nañu duñu ay artiste, te loolu du aar. Artiste dafa am da mbubb la moo xamante ne danga koy sol, bu heure bi jotee nga sol ko, booy génn nga simmi ko après, ndax ñi ngay tasanteel ci mbedd mi.
C'est très important.
Comprendre nga fi may waxee? Parce que yaa ngi ñi ngay tasanteel ci mbedd mi, yéen a yem, ay doomu aadama ngeen. Star amul, Yàlla suñu borom mooy star, ndax ñun ñëpp ala kulli àll ci suuf lañ jëm, dañ koy fekk ji. Kon lépp lu ci waaye def na rafet. Bu dee ci côté jigéen ñi la, nañ defaraat seen habillement. Mas naa ko xuloo ci benn groupe ne man damay jël exemple ci ki nga xamante ne moo di Jami Gueye, parce que man li ma gis laay wax, nekkul ne da nga toog ma lay jeter fleur, ah, mais li am laay wax. Nañu defaraat seen toogaay, maanaam di sol bàyyi gudd, di oddu sër, di sol yére yu jot, ñu indiwaat loolu. Yaa ngi dégg, Oumou Sow bi may nekk ci moom groupe am les Amazones, fecckat boo ñëwee nga sol cuissard bu toll fii, doo ko topp programme, da lay joxaat passe taxi nga ñibbi. Loolu moom daf ñu cee cadré ci lu bari, ba ci ñun góor ñi, tux tux nii ci kanamam ñeme woo ko def ci kanamam, amoo fitam, wala ngay def benn affaire boo xamante ne lu dégaame la. Non, non, Oumou Sow mos a doxee noonu ci groupe am. Mais nañ defaraat quoi. Waaw, nañ defaraat bu baax a baax. Waaw, nañ defaraat fecc mi. Waaw, defaraat colin fecc mi sax mi ngi fi, waaye nañ defaraat colin gi.
Naa ci ñëwaat léegi, fecc bi mi ngi ci, waaye nañ defaraat colin gi. Tubaarikàlla, am na solo. Waaye ku dem bay wax fecc, yaakaar naa foo jaar it tontu mi nga wax li nga xamante ne mooy tëgg di wàllum percussion. Jibi Gueye, yaakaar naa ñàkkul kàddu yoo mën a sànni ci point bi Cheikh Fall nekkoon.
Waaw, Cheikh moom sama xarit la. Sama xarit la ba pare ñu bokk wasila, mu nekk kenn ci man nag di ma dooleel. Jami, yow xam loolu, xam nga ci dara. Fu ma nekk bu ma gëstoo yem ci moom. Xam nga boo ko invité nag mu ñëw, xam nga fekk fi bongo yeeg yooyu, xam nga war na ma toog sànni ci ay kàddu. Nit ku baax la, nit ba nga xam ne nii maanaam ku dëggu la. Cheikh Fall, bu ma juumee sax, barki Alxuraanu Karim, moom mooy njëkk woo ne ma juum nga, defal lii ak nii, ndax nit matul. Barki Serigne Bamba, man loolu laa xam ci moom. Ak tamit bu jàppee jàpp na, nekk nag ka nga xam ne sëriñam da koo ñaanal sama kanam, muy Serigne Fallou Fall Tilala. Kon donc lu mu góorgóorlu rek day gën a rafet, incha Allah.
Mais Jibi Gueye, point bi ma bëgg xam nga loolu li nga ñëw nii sa diggante ak Cheikh Fall la, mooy comme que tëggkat nga te tarbiyu nga tëgg yow it, li nga daan gis bu njëkk par rapport léegi li nga gis ci programme yi, yenn comportement yi.
Waaw, xam nga affaire yi moom changé na lu baree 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 bare. Léegi nit ñi feccatuñu, dañuy ambiance.
Fecc amatul de, parce que léegi booy xool fecckat yi sax léegi nekkatuñu fecckat, nan ma baal nag, mais dañuy lëmbal, takk ay fer ñëw. Xëy na tamit affaire yee toll foofu, waaw. Mais bu njëkk lalli rek, baara mbay rek nga lalli fecc lu neex daaneel nga génn, keneen ñëw sol garam bu jot. Xam nga loolu moom lu rafetoon la ci aar. Xëy na nag ba léegi mi ngi fi, ndax xale yi jigéen yaa ngi fecc, am na ñu mën a fecc, mais tey maanaam ambiance bi leen gën a waa ka fecc mi quoi.
Dinaa la laaj tuuti la moo tax yéen tëggkat yi da ngeen a bàyyi tàggu mbaar léegi. Tonton Medoune daa lii ay tëggkat yu mag ñoo ma ko sant, ndax bu njëkk boo daan tëgg programme, ndax ku ne xam na ni garab gu nu yett ay peeg der bu dee lépp li composé sabar lépp dafa dee, mais lépp alalu jinne la. Balaa nga ko daan tëgg fenn, rawatina sabar ñu koy làng ci selebe yoon, rab yee ne fa, jinne ne fa, balaa nga daan tëgg comme que nit ñi fekk si nañ leen di ngeen tàggu mbaar, rab yee jinne jël seen wàll dem, mais tàggootoo leen mbaar léegi. Moo da nga gis sabar jeex sax nga jékki-jékki gis ko fëq périgam di daanu ay rab ak lu ne.
Jame loolu comme li ma wax sànq rek, dangaa ñëwaat, dangaa dëppaat wax ji rek, mais mooy li ma wax sànq. Léegi tamit aar bi noonu la demee, ñu baal ma, mais boo fi nekkee di tàggu mbaar jami dan lay romb de. Waaw, mais nag jàng ko lu am solo la Jami Gueye, barki Serigne Bamba. Xam nga yow kenn mënu laa nax ci galañ ak sabar, barki Alxuraanu Karim, ndax yaakaar naa ne bu ma nee Abdou Thiam Dogo moo jiitu sax Kamboy Jabaay, noonu la demee. Yow moom ya yàgg ngay jàpp tungu ne ba tàyyi di ànd ak ñun, xam nga ma kon tey sabar xam nga ci dara, noonu la demee. Mais nag loo gis rek dafa am ay jamonoom. Waaw, bu njëkk goro nga amoon, xam nga ndeeru peeg, mais léegi pour nga gis ndeeru peeg sax amatul. Voilà, kon jémbe la mu, waaw, muy neex loolu nag tamit gars yi di ci, waaw, dem na sax ba léegi dañuy jël ay toile di ko def ci sabar. Waaw, moo tax noonu la demee nag. Mais tamit waa tàggu mbaar moom jàng ko ñun moom wax dëgg yàlla am. Moo tax jabaay seen ak Alassane, yàlla na sa jàmm yàgg, jàngal nga nu A ba Z, du noonu A B. Ok, noonu la demee. Yow jàngal nga nu muy cóol, mbëmbëng, tungune, ndeer, gorong, lépp, macha Allah, yàlla na sa jàmm yàgg. Te tamit mën ko lu am solo la, mën ko lu am solo la, ndax programme mbedd yi dëgg la, mais tamit di nga dem fa nga xam ne di nga fa fekk ku ci mel ni suñu papa Mbaye Gueye Faye wala suñu papa Thiombaay wala papa Ndiaye Coppet. Xam nga ñooñu kenn mën leen a, voilà, kenn mën leen a nax ci galañ. Su ko defee nag, su boobaa nag lay neex. Voilà, na gars yi gën a jàngaat affaire yi nag, mi ngi nice, wax dëgg yàlla am ñi ngi nice. Waaw, lu bees tax, lu bees tax non.
Wàcc na de.
Jami, xam nga Sénégal moom noonu la, chaque jour ak liy xew. Léegi lu xew sax lu may gis muy lëmb dëkk bi, kuti kuti mbow mbow xajo gaara. Xam nga Sénégal chaque jour, chaque jour ak liy xew, xam nga ma la. Mais nag ñun ñi ngi liggéey, nekkuñu fi woon pour Tous Tasar kese, ñu ngi liggéey chaque jour, ñu ngi ci li may wax nii. Seex leer na, Cheikh Fall xëy na Tous Tasar a ñëw rek def bomb, mais liggéey nañ leneen lu dàq Tous Tasar, barki Maam Serap Fall. Waaw, mi ngi woon, waaw.
Kontaan naa ci ñëw bi nga ñëw tey. Mais Cheikh Naar, Cheikh Naar, dégg naa tonton Medoune, xam nga ne Cheikh Naar du taasoog fecc dong lay day way de, day way de. Fariole bu nu muut bu dang lay def fariole. Cheikh Jibi Gueye, orchestre laay formé, ndax fii kër Jami la, chez moi. Léegi bu ko gars yi jàppalee gaam, yow nekkal Papa Ndiaye coppeta wala nga nekk Jibi Gueye taasul ko. Mais Cheikh woyal ne der nel nder dañ koy yóbbu studio. Cheikh dafa aay, Cheikh da lay yóbbu studio. Mais sa da ngaa génnee benn affaire te matagul single, nu ñu koy waxee sax loolu, genre teaser la laa ko mën a tuddee. Ana single bi, Cheikh? Ndax yow da ngaa yor sénégalais yi, mënoo génne sa lu ndaw sànni ko nit ñëpp di ko cons mu neex nit ñi bëgg ko, nga dem mugg ak sa single. Ana single bi?
Waaw, single bi nag mi ngi ñëw te Sénégal nañ waaj, dinañ ci gis lu doy waar, ndax man ak sama seex bi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ñoo koy ànd, ndax ñi ngi ciy liggéey ak ñeneen i ndaanaan yoo xamante ni ñi ngi ci biir. Xam nga lu tax ma tuddoo ko mission bi? Jame, àddina lépp mission la, lépp àddina mission la. Li tax ma dugal ko ci sëy bi, maanaam sëy bi ngay sëy sax mission la. Boo ci jëfee li nga ci war a jëf, di nga ci am doom ci nga ci war a am.
Moo tax ma naan leen jigéen ju gaaw a fay du fekke njaag li, jigéen ju gaaw a tas du fekke njaag li, yéen jigéen ju gaaw a mer du fekke njaag li. Xolal billaay ni jéeg buy sëy yor fitu gayndeem bàyyi ko mu toog ni yàgg fa ni daaw sax fa ni ceboo kenn du ko gërëm te su bisam ñëwee bu mu mere kenn jëfama ko wallu. Xolal sama yaay awala, yaay Ndeene Njaay awala, billaay yaayu ay taamar awo. Baay wax na ma ci moom lu mu dul wax keneen. Sama baay woo na ma ba ma ñëw ne ma gërëm naa sa ndey. Sama maam woo ma ba ma ñëw ne ma gërëm naa sa ndey. Sama bàjjan woo ma ba ma ñëw ne ma gërëm naa sa ndey. Xoolal awo bi ngay dugg ci biir kër gi ci kenn ñemewu fi, nga sa yëfi sa jom, sa yëfi sa barke, sa yëfi sa alal, nga bëgg sa jëkkër, bëgg ay mbokkam te jàppale ko. Yow sonn muñ, tàyyi muñ, bëgg a dee muñ, ku muñ. Xoolal aawa yaay, aawa yaay, aawa yaay, yaay sunu aawa, mooy sunu yaay, aawa yaay.
Cheikh, sama yaram daa daw, dangaa woy sa yaay léegi mu mel ne Cheikh yow ba sa yaay di gaañu xale nga de, ak loo jot a dund sa yaay mu mel ne diir bu gàtt la.
Jami, man xaw ma sama yaay, mënu moo wax ci moom lu bari, ndax man bi ma amee 2 ans la divorcé ak sama papa. Bi ma amee 2 ans tax bi muy divorcé ak sama papa bu sama rakk sax ferewul. Yàlla dogal mu jël ñu yóbbu ñu ci sama maam bi jur sama papa, moom moo nu yar, ñun sama maam lañu xam. Man ci sama maam laa gëmee ne génn àddina am na, ndax foogu ma ne woon ne sama maam dina génn àddina, dama foogoon ne sama maam day dund éternellement ba mu dund ba teral ko.
Cheikh Fall, ku ne Cheikh Naar Fall sa xel dem ci Chérif Abdourahmane Fall Tilala, te ku ne Chérif Abdourahmane Fall sa xel dem ci sëñ Aziz Fall, waaye sa xel dem ci sëñ Fallou Fall sa wasila. Cheikh, lan la la sëñ Fallou def, fan la la fekk ak fan la la yóbbu?
Mën naa ne sëñ Fallou moom du sama sëriñ, sëñ Fallou sama baay la, ndax man Chérif Tilala ma ko présenté, te Chérif Tilala bi ma ko présenté ci gént la ma ñëwee. Ma yeewu jubal ci station bi, fekk Chérif Abdourahmane gaari ci station bi, muy dox di ko jubal si, muy dox di wàcc, muy wàcce vers otoom. Bi ma egsi mu jël sama loxo bi bind ci alxuraan daal di tufli, ma dem. Bi ma ñëwee fii laa la fekk ko ñoom Bintu Camara ñu war a dem benn programme, Oumy Camara fekk ñu fa, ne ñu nañ leen ànd ay cant da ko, waaye ñun demuñu ay cant, dañuy dem programme. Mu yóbbu ñu kër Baba Mbeng. Bi ñu demee ma gis sëñ Fallou egsi, ci laa xam ne Fallou mi moom laa géntu, waaye géntu ma naar bi. Chérif Abdourahmane nag nekkoon koo xam ne ku sore la ci man, kennal ma, su ma gisee rek ràññee na ma, xam na ma. Bokk naa ci taalibe yi ko mujjee gis. Ajuma laa dem këram, maak Umu Saw ñoo ànd ak Coon Sekk, ñun ñett ñii la Chérif toogandoor biir labo.
Mais bañ la waxee li nga xamante ne mooy nouvelle bu metti boobu ne la Chérif Abdourahmane Fall nelaw na.
Waaw, naar bi nag foogoon naa ni dina dund jami, ndax ki nga xamante ni moo daan faj gumba yi, di doxloo laago yi, di fekk koo xamante ne leer na ko ni kii daf fee war a jugee, mu ne Yàlla ñaan Yàlla na dund, mu dund. Kooku demam gi yéem nañu torop, demu Chérif yéem nañu, barki Seexul Xadiim. Waaw, loolu moom vraiment.
Cheikh, bul jooy waaye. Tonton Medoune dafa daw yaram ndeysaan, ndax Chérif Abdourahmane dafa sori ci moom, mu bëgg Serigne Fallou Fall loolu. Jibi daa mel sa xol daa tooy de.
Waaw, mais li muy wax nii man mën naa ko seede, parce que jour bi see sëriñ bi làqoo, man lan woo téléphone, man maa ko jëli ji. Bi ma ñëwee maa ngi ko fekk ci côté stade Amitié bi, mu tëdd foofu, nit ñi wër ko. Man maa ko jël, dalal ko, jox ko ndox mu naan, ma dugal ko ci taxi pour ñu door a dem kër ga. Mais journée boobu yëpp xamul fu mu nekk, ndax mi ma doon expliqué na ma sëñ bi bi mu ko mujjee gis ak bi mu làqoo matul 3 jours. Danoo ñëw ñu toog fi sëñ bi doon féexloo noonu, mu am kàddu yu mu ko dénk. Xam nga, kon ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla yokk ay leeram te taas na ci barkeem.
Am na solo, tonton Medoune. Mu mel ne fi mu ne nii Cheikh Nar moom xolam tooy na ba munta wax. Mbokk yi ñu doon seetaan, macha Allah, tey loolu la leen indiloon ki nga xamante ne mooy Cheikh Nar Fall Kër Jami Gueye. Cheikh, di la wax muñal, lu metti yàgg na ci àdduna. Lan ngay tàggoo say fan, Cheikh Fall?
Waaw Jami, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina nag suñu waa village nga xamante ne mooy Colobane Saloum, nga xamante ni ñoom ñooy sama doole. Di leen tàllal loxo rek nañ ma jàppale, parce que man tamit seen doom laa. Te aar bi ma nekk nii, ku mun amul ku ñu dimbale rek moo am. Kon donc képp koo xamante ne pare nga pour jàpp ci rek, bunt yëpp tijji nañ ko. Di wax rek nañ ma ñëw jàppale si ma, te xam ne seen doom laa, seen rakk laa, seen xarit laa. Di woo sam papa Ousmane Wade, sam papa Amath Diop ak waa 100% Colobane yëpp. Waaw, képp koo xamante ne nii rek pare nga pour jàpp ci rek, maa ngi lay déglu. Di nuyu nag waa association bi nga xamante ne moo di association danseurs yi, suñu président di Pape Moussa Sonko, nga xamante ni moom tamit mi ngi bay waaram. Ah, maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen kontaanee. Waaw, ñoom tamit vraiment maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ndax Pape Moussa moom ak Oumou Sow, Ndeye Guèye, ñoom ay Dada Ndiolé, Mame Bassine, gis nañu ni ñuy jàppee ci liggéey bi, ndax sa à chaque fois ñu ngi ci groupe bi di waxtaan ak xale yi tamit, di leen teg ci yoon. Waaw, di apprécier bu baax a baax ak nga xamante ni moo di Koura Mbaye nekk ba Amérique, moom tamit daf lay béggee. Waaw, maa ngi koy jaar baax a baax, borom Italie, Séri Fallou Galas. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Mais ku bëgg a jot xale Fall, numéro téléphone bi?
Waaw, sama numéro téléphone moom 78 la, 285 94 39.
Bamtu ko.
285 94 39. Te Jami, maa ngi lay wax lu garaaw nag, ñoo bàyyi ko xel ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, barkeb Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala laa lay waatal. Réew mi ñu toll nii, barke Cheikhul Khadim, man Cheikh Naar dinaa ko yëngal. Taasukat yi nii nga xamante ne ñu ngi ci yoon bi, dañuy ambiance, taasukat baa ngi soog a ñëw.
Waaj leen, waaj leen, mi ngi noonu, taasukat yi waaj leen. Jibi Gueye yaay pee, ndax yaa féete gauche, Cheikh yow la njëkk a tendance. Ay ca, mi ngi noonu, tubaarikàlla, loolaa indi loon tey fi nga xamante ne mooy kër Jami Gueye. Macha Allah, tonton Medina, gis nga tey ensemble ma def, ensemble riche laa def bu baax. Issa Gueye moo ci génn, tubaarikàlla, Issa VIP xeer tey na joxewul greffage. Waaw, Issa VIP xeer neen tey dama laa sponsorisé ensemble direct Jordan yi nag, gis ngeen noonu, bàyyi am di choose moo ci génn perruque bi. Issa Gueye ku la sañ seen.
Man am di pro nag moo jaar fii, borom ginnaaw raay. Moo jaar fii, borom ginnaaw raay, moo ma def nii tout blanc.
Surtout imam Babou Ndiaye.
Waaw, waaye nag sama rakk ji Guèye Njàmbeeg maar xaasim ak seen bu fara tëgg ca waan nga xamante ni bisoori mi ci mbaaw yow ba nga baaxee ba tey bonuloo.
Xaw ma ko.
Déedéet, mënoo koo doon sax nag. Barke sëñ Bamba, samay daal lan la.
Mi ngi noonu kon, bégee bégee Jibi Gueye ku la ñawal.
Ca kaw man jat li création moo jaar fii, waaw, barki Serigne Bamba.
Mais Issa ma ni bongo maa yi toj nañ fi.
Non, mais noonu la, noonu la.
Daa erreur bu rëy wax nga pare présenté monsieur Bongo maa, léegi maa laaj seen tur ñu tëjaale ko. Noo tudd yow?
Man Baara Caat.
Ah.
Baara Caat a nekk nii.
Baara Caat. Boo nekkee Caat yow, paa bu toll nga naan Caat.
Dëgg neexul, may xale bu ndaw 2003 la daal.
Yow yaay kan?
Man la Zo Bongo, borom Pikine.
Yow la kan?
Zo Bongo.
Zo.
Waaw.
Zo, loo leen tëjee? Tëj leen. Loo leen tëjee?
Dama ne buri daga buri daga buri daga buri daga seeg naa jom rek e jom ku ko amul doo sëy jom rek. Waaye seex, waaye xoolal Jibi Gueye ma fi yónni, nee naa la gërëm. Jibi Gueye ma fi yónni, nee naa la gërëm. E léeg-léeg ma jaar ci digg réew mi sànni la gërëm. Sa yaay da la gërëm, sa baay da la gërëm, sa sëriñ da la gërëm. Waaye doom janday ja gërëm ca biir kër ga. Waaye sagal sa ndey bu dee joxe barke. Waaye Jami Gueye rema bo ñu kaw rema daa.